Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey ñoo ngi fii ci Xelkom, daara yi Husnul Mahab, daara Serigne Moustapha Salihu, ànd ak Xelkom 221 TV, daaral suñ jëwriñ ji di Serigne Fallou Joxaane, mu nekkoon kuréelu Serigne Salihu. Kon ñi gën koo xamee ci kuréelu Serigne Salihu. Kon nag tey ji ñu ngi teew fii ci Xelkom, fas yéene ko ay laaj yoo xam ne mu ngi jëm ci wàllum Xelkom gi ak moom Serigne Fallou nan la dundee dëgg-dëgg Xelkom tey gi ak fan la ko yóbbu ci woote Serigne Moustapha bi nga xam ne mooy 2022 le 3 décembre. Kon Serigne Fallou, ñu ngi lay laaj Xelkom gi tey dëgg-dëgg yëg-yëg bi fan la la yóbbu, ak tey jii nan nga xam ne dundee nga ko Xelkom gi, ak Xelkom gi fan la la yóbbu, nan nga ko yëgee daal tey, Serigne Fallou?
Waa kay, jërëjëf Sëñ Xaadim Thiam, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di la fay nuyoo bu baax a baax, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaanal sëñ Moustapha mu sëñ Saliou, suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte ak kontaante lool bi ñu jotee ndigal ci sëñ Moustapha mu sëñ Saliou ngir ñëw ci Xelkom ji bàddali tool yi. Ndax wax dëgg Yàlla, man chaque année daanaka dama daan dem Xelkom sëñ Seex, waaye fii mooy sama base. Chaque année damay ñëw ba mu jeex. Léegi nag, comme que Yàlla dogal nañu ñëw, gis nañ liggéey bi nu mu demee nii, tool yaa ngi nii, gars yi xëy nañ ci 7 heures dugg ci tool yi. Di rafetlu liggéey bu baax, di rafetlu tamit taxawaayu mbokk taalibe yi, ndax saa su Sëñ Moustapha wootee, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw ba mu jeex. Kon nag duñ def lu dul di leen sant te di leen ñaanal, di ñaan ku fi ñëw tamit suñu borom defal la tawfeex, li nga bëgg lépp suñu borom defal la ko. Waa di fàttaliwaat rek ne maanaam liggéey bi dëgg-dëgg liggéey bi liggéeyu Sëñ Saliou la. Kon nag képp koo fi ñëw, yaakaar naa ne war ngaa mën a am pas-pasu maanaam am yéene liggéeyal Sëñ Saliou, liggéeyal borom Touba ci tool yi. Waa di ñaanal site bi itam nga xam ne moom moo fi teewal Xelkom, moo fi teewal Sëñ Moustapha, suñu borom jëmale leen ci kanam, li ñu bëgg lépp suñu borom defal leen ko. Waaw, am nañ mbégte daal ak contentement. Wax dëgg Yàlla, dañoo mënewul wax, waaye suñu xol sedd na lool ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Fallou. Kon day mel ne laaj yi ñu ko laajoon leer na, waaye nag Serigne Fallou, ba tey bëgg naa dolliwaat foofu benn laaj, muy gannaaw Xelkom yi nga xam ne yaa ngi daan ko ñëw ak Xelkomu tey gi, nan nga ko dundee? Mu mel ne day mel ne Sëñ Seex dégg nañ ko mu ne nit ñi di ciy fas liñ ciy fas di ko am moo tax mu di ko woote, waaye kon benn yëngu du ko woote. Te day mel li ci Sëñ Seex moo ne ci Sëñ Moustapha, ne ci keneen ak keneen ci ñoom njabootu Serigne Saliou gi. Kon day mel ne yow, ndax li nga ci daan fas yaa ngi koy yëg, man de maa ngi koy yëg, keneen keneen mu ngi koy yëg, waaye xam naa ne nag yaa ngi koy yëg, waaye ñi laaj la foofu tuuti rek.
Waaw, macha Allah, Sëñ Xaadim, laaj bi am na solo lool, waaye dinaa la ci andil ay leeral. Ndax maanaam liggéeyu Sëñ Tuubaa moom, am naa yaakaar ne man de wax dëgg Yàlla, daaw jéeg laa fi ñëw. Bi ma ñëwee daaw jéeg, andi naa sama waruwaay muy deux roues. Bi ma ñëwee, lu ci bëree bëri, course yu ci bëree bëri doon nañ ma yebal ma koy dem di ko doxi. Waaye nag li ma suñu borom dogal na, li ma ci façon yëpp am naa yéene ne yaakaar naa ne suñu borom nangu na ko, ndax gis naa ci lu baree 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 bari bari. Waaw, maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax a baax daal. Waaye nag maanaam loolu doyul. Maanaam li tax dëgg-dëgg liggéey bi mooy Sëñ Saaliw moo ko sosoon, te Sëñ Seex fàttali feddaliwaat ko bu yàggul dara, daan ne murid yi bu dul woon liñ ciy fas di ko am, kon benn yëngu-yëngu du ma ko ci amal. Loolu rek war naa daw maanaam yaram yu baree baree bari ba tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci Xelkom ji, ànd koog mbooloo mi. Te xam naa ne ñoom bu fekkoon comme li Sëñ Seex wax amul, am naa yaakaar ne kon kenn du amal benn yëngu-yëngu di jugee Touba ba fii, ñii di jugee Njaareem, ñii di jugee feneen ak feneen, di ñëw di bàddali tool yi. Waaw, sant nañ ci bu baax a baax daal. Wax dëgg Yàlla, man de li ma ciy fas yëpp moom maa ngi koy gis. Waaw, maa ngi koy gis. Am na ñeneen ak ñeneen nag, ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk la ngay fas, yaakaar naa ne yaa ngi koy am na nga ko bëggee daal. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Fallou. Kon day mel ne tontu bi leer na comme niñ ko laajee woon, tontoo na ko lu kawe sax sunu njortu, ba tontu na ci loo xam ne sax bàyyiwuñu ko woon xel ngir mën ko koo laaj. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax site bi nga xam ne ñoom lañ àndal, muy Xelcom 221 TV. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey bu sell bi, ànd ceeg jëwriñ Serigne Saliou Mao, mooy taxawu noonu ci mbir mi, di ko def defin wu rafet tamit. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal lim ko ni mu ko bëggee, Serigne Saliou defal ko ci lu kawe njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Tey ñoo ngi fii ci Xelcom daara Husnul Mahab Touba Belel, daara Serigne Moustapha Saliou, àndoon feek ak Xelcom 221 TV, muy Xelcom 2022, départ bi nekkoon la 2 décembre. Kon tey ji ñu ngi fii ci biir daara ji, nekk ci biir tool yi nii, dañee fekk sunu waajur bu baax wi nii, di ko di sàkku ci moom ay leeral yoo xam ne ci Xelcom gi la jëm.
Muy Xelcom gi fan la ko yóbbu gannaaw bu Sëñ Saliou bàyyi ko ci suñu bët ba léegi nii, ak Xelcom gi ni ko Sëñ Moustapha ak Sëñ Cheikh téyee di ko doxal boobu ba léegi, nga xam ne bàyyiwuñ benn yoon, nan la ko yëgee ak fan la ko yóbbu, moom suñu waajur yi moom lañ ko bëgg a laaj. Salaamaaleykum. Kon soxna si, ñu ngi lay laaj dëgg-dëgg Xelcom gi ak liggéeyal Sëñ Tuubaa bi tey, lan nga yëg ci biir Xelcom, tooli Xelcom gi?
Waaw, xanaa bi ma sante Yàlla, sant sama yaari waajur, sant Sëñ Tuubaa bu wér, bëgg Sëñ Tuubaa ci sama xol ba moom yëg ko ci sama yaram. Ginnaaw Yàlla loolu, man maa ngi sant Yàlla bi ma taxee suuf Xelcom di liggéey, ndax bépp jëm bu yegg ci Xelcom di fi liggéey pour liggéey yeggale liggéeyu Sëñ Saliou, yàlla na Yàlla jàppale rek, yokk ca kanam ba liggéey bi fi ko Sëñ Muntaxa jëmee mu yeggale ko fa, mu yeggale liggéey maam bi fi mu ko bëgg a yóbbu daal. Ñun daal kontaan rek lañ ci am, waaw, ak miir ci torop nag, ànd ceeg nag moom fii ba abadan nuy dund di nooyi fuñ ko soññoon fekk buñ ñuy ñaan Yàlla wér gun fi tee, waaw.
Kon mu mel ne sunu waajur yi moom daa mel ne da cee bég lool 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 lool, da cee kontaan lool it moom dëgg dëgg Xelcom gi. Kon day mel ne xolam sedd na, jëmagul fenn, day mel ne dañuy doog a xëy rek, waaye day mel ne moom tàngoor na lool. Boo gisee ni ñàkk nii, day mel ne yëfi moom yegg na ko ba kawe. Kontaan tey ñu bëggoon laa laaj ba xam dëgg dëgg mbir mi tey noo ko yëgee.
Sant Yàlla bu baax rek, sant sama ñaari waajur, sant suñu Saal Amar, suñu naadar manqué moom li mu am moom la dëgg fa Yàlla. Depuis dem Tuubaa laa fi liggéey ak lépp maa di ko ñaanal ko nag yàgg ñu ko liggéey, bëgg jéemul, yaatu jéemul lool, am yu mën a jéemul jéemul lool. Xelcom ji ñun waa jéemul ñu sant ku ne sant suñu Saal, wax dëgg fa Yàlla, ndax bëgg na jéemul su feeñal jéemul ko ca kanam. Waaw, nga di jéem Amar de, dëgg fa Yàlla, oto mi taxaw ba dem ko fa taxawal bu la ko yor ñu nag duñ manqué dara, guddee bëccëg suba ngoon dara du manqué. Wax dëgg fa Yàlla daal, ñu ngi ko ñaan Amady ko suñu ko seet na ci moom trop, yal na Yàlla bu defal wéral cëram.
Kon de loolu ab soññe la ci mboolem jëriñ yëpp yi nga xam ne sëñ bi mu ngi leen di jox ci ndigal ci Xelcom gi, ñuy tàj oto fa nga xam ne fa la ñu bàyyi ko. Kon suñu waajur yi lii mu ci wax nii, kon loola yi tamit lu rafet la loo xam ne jëriñ yi war nañ cee bàyyi xel. Kon ñu ngi ñëwoon fii nii ci Xelcom, àndoon fee Xelcom 221 TV. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi fii ci Xelcom, daaray Husnul Mahab, daaray Serigne Moustapha Salihu moom Serigne Salihu. Kon tey ñu teewal fii sunu jëwriñ ji nii, ànd ceeg Xelcom 221 TV, teewal sunu jëwriñ ji di Serigne Njekk Samb, fas yéene koo laaj ay laaj yoo xam ne mu ngi jëm ci Xelcom gi. Gannaaw loolu, Serigne Njekk, dañ lay laaj Xelcom gi nan nga ko gisee ak ban àll la yóbbu gannaaw Serigne Saliou bi mu fi bàyyi ko ba léegi ci suñuy bët, liggéey bi nga xam ne Serigne Moustapha mu ngi koy amal fii ci daara Husnul Mahab boobu ba léegi, nga xam ne taxawaayam murid yëpp gis nañ ko, ak ñi mboolem kuy teew ci Xelcom gi de gis nga ko. Kon Serigne Njekk, ñu doon la laaj dëgg dëgg Xelcom gi fi ne fan la la yóbbu.
Waaw, sëñ Xaadim Thiam, ñu ngi leen di ziar, di ziare mbokki site bi yëpp, di leen bége bu baax a baax a baax, di leen xamal ne Xelcom ñun dañoo nekk njaboot goo xam ne maanaam dañoo juddu fekk suñu waajur yi di dem Xelcom, ñu màgg màggaayu Xelcom. Kon ñun maanaam Xelcom moom maanaam dañ koy namm. Waaw, te it nag dañuy sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, di sant Serigne Saliou Mbacke ak njabootam gi mu ñu fi bàyyeel, ndax it dañ daan ñëw Xelcom bi Sëñ Saliou di dund doon tuut tànk, Sëñ Saliou jóge fi, Xelcom tegewaat ci njabootu Serigne Saliou, ñuy ñëwaat Xelcom. Te liggéey bi dafa doon liggéey boo xamante ni lépp lu ci waaye def ren, seetal sa bopp déwén ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Kon
Mu doon liggéey boo xam ne sant ak ngërëm rek lañ ci am ak contentement boo xam ne dañuy xam chaque jour fi muy commencé, waaye fa muy yem xamuñu ko mukk, ndax Serigne Touba moo amul daree ginnaaw, lépp ci kanam la jëm. Waaw, kon nag moom lu ci waay mën a def ren defal, te xam ne bu déwénee loo ci defoon ren, maanaam sëñ bi da lay fay ba joxaat la loo defaat déwén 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 laataa déwén bii di ñëw ak Sëñ Touba.
Ah, Serigne Njekk, kon laaj bi am na solo, waaye tontu bi te leer na nañ ñi. Kon mu mel ne leer na dëgg-dëgg Xelcom gi, ndax dane ca Sëñ Saliou ak seeni baay ñoo ko daan def ak seeni maam, kon ñu topp ci ba tey. Kon day mel ne ñun dañ koy def it ba ci suñuy sët di ko def. Kon loolu la ñu ñaan Yàlla. Kon Serigne Njekk, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci leeral bi nga xam ne defal nga ñu ko. Kon ñi àndoon ci ak Serigne Saliou maa ko.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey nag ñu ngi fii ci Xelcom, ci tool yi Serigne Moustapha Saliou, ci seen site internet Xelcom 221 TV. Bu ko defee ñu taxaw ak suñ benn yaay booy du ko laaj ci tool yi nu mu ko gisee ak liggéey bi.
Ak jan aajo la ci am ak ban yëg-yëg la am ba waral mu déplacé wu bàyyi ay yitteem ci mag nga xam ne déplacé ko yombul, mu teew fii ci tool yi Serigne Saliou yi. Yaay booy, nuyu nañ la.
Waa kay, ku baax, ñoo ngi delloo cant.
Ak sa
Di sant Serigne Saliou bu baax a baax. Yëg-yëg biñ ci am daal mooy xam ne nun murit yi dañoo am lu kenn amut, muy Serigne Saliou. Yàlla nag moo nu ko jox. Yàlla biñ ko Yàlla joxee ba noppit, nañ ci jàpp bu baax a baax. Su wootee nañ ko wuy ji, te buñ demee nan liggéey, ndax dem Xelkom yomb na, waaye boo fa demee dangaa war a takku, xam ne liggéey bu la taxee jóg da ngay góorgóorlu, xam ki la fi indi, ndax kin fi indi, ki nga xam ne moo nu indi Xelkom, daa doon ku nu war a xam, xam ku nu war a jàpp, ndax doxul dara ci ay caaxaan, léppam Yàlla ak Serigne Touba. Kon nag nan góorgóorlu bu baax ci Xelkom ji.
Waaw, ñu gis ne yaay booy, bu leen neexoon mën nga ni xale yi buñ demee rek baax na, waaye ñu gis ni da ngeen a ànd ak xale yi ba pare daal di ñëw ci tool yi, nga xam ne mag jotum yombul ak kartan gi ni muy demee, loolu lépp nan nga koy jàkkoonteel?
Man damaa yaakaar ne mag bal ab murit du wàcc. Murit balaa wàcc dañoo takk loxoom, takk tànkam, jébbal ko sëñ Touba. Te sëñ Touba, képp ku dugg si biir bàmmeel, soo sañoon moo lay nangu. Kon nag su wootee da nga kaa war a wuy ji, te boo demee da ngaa war a liggéey. Waaw, loolu daal moo doon li ma ci doon bëgg a wax.
Waaw.
Diine waaw, may nu pajuk aajo ak wér-gu-yaram, te Xelkom ji Yàlla bu mu doon sunu mujj Xelkom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf suñu yaay booy, gis nañ taxawaay beeg liggéey bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci site internet bi di Xelcom 221 TV. Ñu teew fii ci tool yi Serigne Moustapha Saliou yi, nga xam ni mën naa ni képp ku fi teew rek sa aajo faju, ndax Serigne Saliou moo ko daan woote ba tey ni mu demee, ñoom di ay njabootam ñu koy woote, muy sëñ Cheikh di sëñ Moustapha. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xelcom la 2022. Xelcom bi ba léegi ñu taxaw ak kii di Soxna Ndeye Faye, di jëwriñ ci Xelcom bu sëñ Moustapha Saliou. Soxna Ndeye Faye, ana lan moo waral say tànk fii ci Xelcom ji?
Ah, Xelkom ji xanaa ñëw rek fas yéene liggéeyal sëñ Saliou, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Moustapha Saliou mu yàgg fi lool te wér, te yàgg noo liggéey loo liggéey sëñ Touba bi, ndax liggéey sëñ Touba bi moom ku la ci woo na la ñëwal ànd ak ñun liggéey rek, yow lay dimbali. Kon nag luñ ci man dañ ko ci def.
Waaw, loolu it lu wér la. Ñu gis ni Xelcom bu jubee da ngay bàyyi yitte yi ba fépp foo nekkoon da nga koy bàyyi daal di ñëw Touba pour waaj ñëw tool ci teew ci tool yi. Ana ban jàngat nga gis loolu ak lan nga ci xool loo xam ne moo la jaral chaque année ngay bàyyi sa yitte lépp daal di ñëw waajal lii di Xelcom? Ana lan nga ci gis?
Ah, li ma ci gis bari na, ndax liggéey sëñ Saliou moom njariñ la, ndax fi ne dañ ciy am njariñu àdduna ak alaaxira, te kenn du ko def ba réccu ko, te amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te ñun dañoo bëgg sëñ Saliou ba lu sax ci moom dañ koy bëgg. Bëgg na ba ndongay sëñ Saliou sax yemee ñu ko dara. Man moom ku ma xam-xam ne bëgg naa sëñ Saliou, te sëñ Saliou rek laay moom laay nooyee. Di ñaanal sama sang bu tedd ba nga xam ne moo ma bàyyi fu ma jëm, fu ma ko tàgg ci liggéeyu sëñ Touba bi, mu ne ma demal jël la mu am jox ma, ak nu mu koy mën a defee rek, da ko lu ma ci mën a jàppalee rek dama koy jàppalee, ndax tey jii man jigéen laa, te ndongo yaa ngi may boo ma ne fu ñu taxaw ma taxaw fa, te ca moom moo ma dooleel, moo ma tax ma man lool. Ndax tey jii mën naa ko ne damay dem, mu ne ma am naa yeneen itte yu muy doxee, waaye damaa bàyyi moom lépp lu mën a def moom nga xam ne day ñëw ak tànkam, man la cay yebal ma ñëw nekkal ko fa. Te nag di ko ñaanal Yàlla nag lépp lu mu man ren bu déwénee mu man ko, ndax man waaw foofu la daal laa koy.
Waaw, ndeysaan. Léegi soxna si, léegi ñu lay laaj ndax Xelcom ji ngay ñëw, nga xam ne chaque année da ngay dagg sa ay yitte di fi ñëw.
Waaw.
Di fi teew, ndax am na loo xam ne mos nga ko fee fas nga dellu fa nga jóge woon teg ci sa bët?
Man lépp lu ma fi fas rek, su ma demee teg naa ci saa bët, barke Serigne Saliou.
Ndax am na loo ñu ci mën a wax?
Lépp am na lu ma leen ci mën a wax, waaye lu ma ci waxee dinaa bàyyi leen li. Ndax man Damay ñaan, te su ma ñëwee li may jëkk a ñaan, yal na ma Yàlla gën a wuli sama xol bi ba ma gën a bëgg Serigne Touba.
compal ñu ci rek.
Loolu mooy njëkk ci sama xol. Ba nga xam ne sëñ Moustapha Saliou mi ñuy jox liggéey bi itam, ah, mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw bu loolu jàllee, lu ma fi mas a fas Yàlla may na ma ko, wax dëgg Yàlla, ndax daaw ba may ñëw damaa duggoon ci ay oto ñu andi ma, ma ñëw fas ci sëñ Moustapha Saliou, di ñaan ko ci jëmmi Serigne Saliou Mbacke. Bi may ñëw nii ren sama oto laa war andi ko, te ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma koo wax. Ah, kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Moustapha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal nag it suñu jëwriñ
Moom it wax dëgg Yàlla, suñu xamee sëñ Moustapha ci moom la jaar. Man du ma tricher, ni ma mel nii noonu rek laay mel.
Muy kan?
Barke Sëriñ Sa, muy maam Cheikh, ndax moom mooy ba ma ne moo ma womat ba yóbbu ma ci sëñ Moustapha Saliou. Te bu ma ko fàtte mukk, ndax man ndax kuy fàtte démb nee nañ baaxul. Te moo ma yóbbu, ndax yàgg na maa bëgg sëñ Moustapha nag, dama ko yàgg a bëgg. Ndax benn yoon laa gis sëñ Moustapha Saliou ci ñuy waxtaan ci dàngu, ah, ma gis ko muy waxtaan waxtaan wu du woo xam ne ni wu yéemu sax. Ma ne kii de dama ko bëgg ci sama xol, barke Serigne Saliou. Fu ma man nu may def ba gis ko, Yàlla dogal xale yi ñu nekk ak xale yi nekk fa, maam Cheikh romb leen ñuy alandeer. Alandeer mooy loolu xale yi di def, di yëkkati buum. Mu ne leen: "Yéen lu ngeen bëgg nii, li ngeen di def nii baaxut, wut leen kay ma defal leen daayira." Booba ñoom ñett nday Siise mais moo ñu sox daayira bi ay juróom ak ñaar dërëm. Ma ñëw ñu wax ma ko, ban ma ko waxee ma daal di ci ànd ak ñoom nag, kontaan ca lool, ndax bëgg gi ma bëgg sëñ Moustapha Sall te mu bëggoon caa dem te mënu ma caa dem. Yàlla dogal bi ñu ñëwee ba ma wane ma maam Cheikh, moom mu yóbbu ma ci ba ca sëñ Moustapha Sall. Boobaak léegi nag liggéeyam bii leen fasante woon ak moom, duñ ci dellu ginnaaw mukk ci àdduna, day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw. Man ci sama xol laa ko tibbe te noonu laa ko fas yéenee liggéey. Wasalaam.
Jour bi nga njëkk a gisee, nga baal ñu ci dernière question bi, jour bi nga njëkk a gis sëñ Moustapha Saliou, nga xam ne daa nga ko mébét, nga jàkkaarloog doomi Serigne Saliou, ana lan nga yëg?
Li ma yëg ci sama xol man rek maa ko xam, barke Serigne Saliou. Te sëñ Moustapha moom day kenn, day kenn, ndax ñun Yàlla daa dogal man bu ma fa demee lu ma mas a fas foofa, ba ma yeggee ba ñu siyaaree sëñ Moustapha Saliou, ba ñu présenté ñu sëñ Moustapha Saliou, mu ne kenn ku nekk na wax li muy liggéey. Léegi ñii naa dañuy ñaw, ñii naa dañuy may ñaw laa wax, ndax ñoom laa daan def. Ba ma fa jógee, barke Serigne Saliou Mbacke, xoolal semaine machine bu jël 500 000 laa jënd, barke Serigne Saliou. Nga xam ne kon loolu mbiri sëñ Moustapha Saliou la, dégg nga. Loolu sëñ Moustapha moom wax dëgg Yàlla ñun moom mënuñoo wax ci moom sax, xanaa dañuy jéem rek waaye mënuñu cee wax.
Léegi soxna si.
Wasalaam, bàyyi ma nag maa mën yow
Léegi kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, muy soxna Ndeye Faye, ñu fekk ko fii ci tooli Xelkom. Lim wax lépp dégg nañ ko depuis tout à l'heure. Kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi xamal ne liggéey bi nii lay demee chaque année, incha Allah, ni la ko murit yi di teewee ci tooli Xelkom yi di liggéeyal Seexuna Seex Saalihu Mbàkke. Ñu ngi lay jaajëfal soxna Ndeye Faye, du nuyuwaale bu baax a baax jëwriñ jooju nga wax, muy jëwriñ Sëriñ Maam Seex Gueye. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV.
وأقلامي.